Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu nuyuwaat leen, ñëwaat ci xew-xew bi nga xam ne mooy xew fële ca Iran ak Israël. Xam naa fan yi moom information yi dafa tegaloo ci foofu te mu yitteel jullit ñi, faaw kon ñu di ci ñëw, te coow li di ci bëri lool. Fi may ñëwaate nag mooy premier ministre bu Pakistan bi, loolu yi mu wax te muy lu am solo lool. Xam nga Pakistan moom dafa yëmut ci def déclaration ne day jàppale Iran, yëmu ca. Moom yónni na ay avion yoo xam ne moom côté ba féeteeg moom, lépp lu fa Israël jaarale moom da koy daaneel. Waaw, nga xam ne kon Israël moom fi mu toll nii côté Irak bi rek la mën a jaar, wala Syrie, côté Syrie, Irak, foofu rek la mën a jaar. Waaye beneen côté bee moom lu fa jaar moom, ñoom nee nañ danañ ko daaneel. Wax ji li tax mu am solo mooy Israël maanaa cible am du Iran kese, waaye monde musulman bi yépp la. Bépp dëkk boo xam ne dëkku arabe la wala muy dëkk islamique, cible Israël la. Ba ci Mauritanie gii ñu sës ci nga bokk, Maroc gee ca la bokk, Algérie moom ma ngay ña ngay xiiroo ko ŋaayoo, te xam naa ne ci guerre lañ jëm. Dégg nga, Égypte bis bu paree ca la muy togg du ko fi bàyyi. Loolu leen Pakistan wax. Maanaam premier ministre li mu wax mooy Pakistan moom am na bombe atomique. Kooku moom du ma ne du mucc, du ma ne dana mucc, waaye li mu wax ne léegi ñun moom ñun la ñuy muccee. Waaye gis nga bis bu Israël amee ndam ci kaw Iran, gis nga ni mu def Irak pare na ca, Syrie pare na ca, Libye pare na ca, yooyu yëpp gis nga Américains yi jàppale nañ ko, yàq nañ. Hamas gee néewal na ko doole ba mënatul la mënoon. Hezbollah moom it néewal na ko doole ba mënatul la mënoon. Gis nga looloo tax mu dem di songi Iran, parce que xam ne ne ñooñu li feegu wàññiwut seen doole, bis bu laalee Iran ñoom it ñu sot ko. Waaye gis nga ni mu def, dafa wàññi seen doole ba pare doo ko dem dal ci Iran. Gis nga kon léegi bu paree ci Iran, kon léegi yeneen dëkk yi dañ koy yomb. Jordanie moom da koy yomb, Égypte daf koy yomb. Bu paree Pakistan, dégg nga, bu ko jaaree ci côté Inde ba, dégg nga, moom loolu rek la man influence Inde yi, gannaaw moo Pakistan jubóowuñ, taal fa guerre, raafale foofa. Bu fa jógee Turquie duñ ca génn, dégg nga, ñooñu ñëpp cible maanaam Israël lañ. Loolu yi mu wax ne lu wér wér la. Moo tax nag mu ne léegi monde musulman bi dañoo war a takkatoo def benn. Ba ci émirat arabe bi sax, gis nga Syrie kee mu fa teg nee nga xam ne ñoom ñoo ko fa teg, teewul bis buñ pare woon ci li ñuy def dañ koy maanaam nagu dëj lañ koy def. Jële nañ fa Bachar Assad, teg fa seenu waay, waaye buñ tudde. Waaw, loolu moom mooy teel ñuy nguur gi noonu rek ba def li ñuy def ba pare. Waaw, bu ñu defee li ñuy def ba pare, ci sa kaw lañ jëm. Mooy nag gaynde ga defoon ñetti nag ya rek la Israël di def. Maanaa tey Égypte, Arabie Saoudite, Turquie, Iran, Pakistan, ñooñu xajuñ ci Israël ak mboolem ñi koy jàppale. Waaye duñ ànd, duñ nekk benn, duñu xàccandoo, duñ dóorandoo. Fii la ñuy taxaw naan ñee ay sian lañ, dégg nga, ñee ay frères musulman lañ, dégg nga, ñee ay salafiste lañ kese. Te gis nga bu dee yahud yi moom, fu ñu man di nekk ñoom dañuy déggoo ci lépp. Muy yahud ya nekk Iran, yahud ya nekk Israël, yahud ya nekk Sénégal, yahud yëpp ci yam. Mais loolu ñun amuñ ko. Waaw, kon premier ministre boobu li mu wax lu am solo la. Waaw, jot nañu nekk benn.